Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey ñu ngi fi ci xayra, ci kër Sëriñ Moustapha Fallilu Mbàkke, fekk fi xalifaam di Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Moodu Moustapha. Ñu di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal ginnaaw bu ñu ñaanale ay kilifaam, Seex Muhammadul Muntaxa, suñ borom sàmm ko te wéral ko, ak Sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Fallu Mbàkke. Di ko siyaare moom mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moustapha Fallilu, di ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nu gisee jataay bi nag, li tax ñu ñëw fi mooy màggaluk Sëriñ Moustapha Fallilu gi nga xam ne dañ koo jàpp, war a doon le 30 ci weer wi, war a tolloog 14 fan ci weeru tamxarit wi. Ñuy koy fàttaliku. Ñu dikkoon fi tey nag ngir suñ coobare, ngir bëggoon ay kàddu ñu fàttali nu jëmm jooju nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fallilu. Yaakaar naa ñu baree bare xam nañ ko, ñenn ñi dégg nañ ko, waaye sëñ Modou, ñu ngi nii nag toog ak Sëriñ Saliou Mbacke di doomam. Sëriñ bi jox ko ndigal mu war noo fàttali màggal gi, lan mooy cosaan li, waaye fàttaliwaale nu jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fallilu.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu fii ci pàkk bu tedd bii, di jiital ci nuyoo boobu nag Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Abo, ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a taxawal. Jotoon nañ ci ndigal, seen ñaar ndigal yëpp sëñ Jil demoon na ci ba am ci ndigal. Ci pàkk bu tedd bi nag ñu toog tey, kenn ku ne xam na ne ku tedd fi nekkoon, doon jëwriñ ci yoonu murit, doon jàmbaar lool nag, ci Cheikh Moussa Fadilou. Ñu ñëw fii nag tey ji di waajal bisam boobu, muy 44 fan ci tamxarit bi, dëppoo le 30 ci weeru juin. Juin boobu nag amaat nañ ko, ndax le 7 juin ci lañ taxawoon, ci lañ julli woon jumaay Tuubaa ji. Loolu nag la ñuy dekkalaat rek, muy ca amoon ngërëmu Sëriñ Faliilu, ndax yaa jëf-jëf ju rëy ci jumaay Tuubaa ji ba Sëriñ Fallu joxoon ko ja ab cër. Waaye cër boobu nag dafa dëppoon ngërëmul Sëriñ Faliilu. Mu ne woon nag bis boobu moom la sëñ ji taxawal di ko màggal. Def nañ ko nag ci at ci ak nekkam, yàgg na booba lool, waaye 2004 ci lañ xool ne moom kat bëggutoon leen lu du Sëriñ Faliilu, amutoon wututoon bis tam parce que Sëriñ Abdu defoon muy bisam. Ñu xam ne moom lu ñu am tey ci moom loxoom la jaare, moom Sëriñ Modou. Kon ñu delloo ko, jëloo ko, jëloo njukkal, ànd ko jullit yëpp, woote fii. Bis boobaa ñu jàng fi alxuraan, xasida, fàttali ko ca, def ko, defal ko bis boobu mooy màggalu Sëriñ Modou googu ñuy woote. Woon nañ ci jullit yëpp nag ak ñëpp. Loolu moom woo xam nañ ko kër ba noppi, waaye loolu mooy solo si màggal gi. Moom ci boppam nag kenn ku ne xam na ni mu nekk woon, dafa doon représenté lu bari ci Sénégal ak bitim réew. Foo dem ci réew mi nag jëfi Sëriñ Modou nga fa, bitim réew ak ci biir réew mi, ndax ci yoonu sëriñ bi def na ci loo xam ne kenn defu ko ci yoon. Kon bu bisam jotee tam ñëpp dañ cee war a ñëw, xam ne jàmbaar la ñuy liggéey, jàmbaar la ñuy wooteel. Wooteeloon suñu bopp nag, ki ñu wooteel dafa wooteeloon Sëriñ Fallu ba Sëriñ Fallu fay ko lam ko fayee, ndax doon na wax ne day li ma liggéeyal Sëriñ Fallu, su ma xamoon di la may fay de dara du ma ko am ngir moom, te ne ku nekk na xam na ko. Su ma saan bay mbaa lu mu liggéey ci jamonoy jumaa ji lépp da ko daan boole jox Sëriñ Faliilu, bu daal di wutiwaat leneen loo xam ne da koy samxaataat ëllëg, bu ëllëgee mu jox Sëriñ Faliilu. Kon kooku wax ci moom du jafe lay doon, waaye yomb na ndax jëf na. Nag bu jëfee yomb, bu jëfee dana yomb a waxal.
Damaa jël diine ji, waaye social rek lim ci def kenn xamul nu mu toll. Ndax juróomi hôpital, juróomi poste santé yoo xam ne ci loxo boppam, kenn fekk ko ci, def na ko ci réew mi. Te loolu luy sax la di wéy, te ba mu koy def njabootam taxawutoon mu di ko def. Daf ñu doon wax ne man de du ma leen fi bàyyil alal ji ngeen di doon, waaye dinaa leen fi bàyyi sama jëf. Jëf ji nag weesuwul loolu. Jëf na ko ci doomu aadama yi fii ci réew mi ak bitim réew yëpp. Doon nitug jàmm, doon nitug sutura, doon nitug xéewal, doon nitug tawfeex. Kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal. Kooku la ñuy wooteel bisam bi nag ci njiitul Sëriñ Jili mi nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu lépp. Ñoo ànd fas yéene ko ànd ak moom nag ba mel naa mu daan mel mbaam raw ko. Kon nag kooku mooy Sëriñ Modou. Bitim réew ñu ngi koy jooy, biti réew mi tam ñu ngi koy jooy. Dafa nekkoon nag ku daan représenté Serigne Touba ak Serigne Falilou, ndax foo naan jàkk jëmi Serigne Modou rek am na leen looy xool ci moom. Waxuma la baatin ba da, waaye zaahir si moo lay njëkk a daane, waxuma la baatin ba. Te lim fi faj ci aajo, defal ko ci ay nit, kenn xamul nu mu toll. Kon nag yàlla nañ ko suñu borom fayal te ñu àgg ci bis bi nga xam ne ci lañ jëm nag, àgg ci ak jàmm ak salaam ba def ko nañ ko soobee, te luñ ci ñaan suñu borom nangul ñu ko. Wasalaamaaleykum.
Xanaa laaj bu gàtt rek, bëggoon nan nga leeral nu fi sëñ Fall nekkee. Tudd nga jumaa jéeg lu mu bayoon, fan la sañcoon ay daara, daara yi fan la nekkoon, hôpital yooyu nga waxe tamit doonoon ay kii, kër sëñ Fallu yi mu yeesalaat it, loon ci mën a fàttali.
Bismillah. Dafa mel ni day fi mu njëkk a sañ ci li ñu xam, nekkoon na fi fi ñuy wax Yemen, ñu ci ginnaaw Ndindi, ñu ko tuddee Tawfeex. Fii ñu toog 57 la ko sëñ Fallu joxoon ndigal mu dem fa, mu ñëw fi sañc ko muy xaayira. Ne ko woon demal foofa la fa lépp di mujj, boo fa demee dana baax. Benn at 58 mu sanc Saam Yebal. Saam Yebal googu fa ñuy wax Daaru Xaddim la njëkk a sanc ba noppi, doog faa jóge waat dikk biir Saam Yebal sanc fa. Sancaat dëkk bu ñuy wax Busra ca penku Saam, diggante Saam ak Busra 7 kilomètre la. Sancaat na fu ñuy wax Touba Aliya. Daata muy tan sanc Aliya nag, sanc na fu ñuy wax Daaru Salaam. Ba tey noonu la toll, mu dikk Touba Aliya sanc ko, sanc dëkk bu ñuy wax Nasru. Gor fa ay daara, jàllaat fu ñuy wax Taysiir ak Brabéx, yooyu yëpp moo ko sanc. Ci nekkam la ko sanc moom. Sancaat na tam ci kër Sëñ Fàllu itam, bi muy defar kër Sëñ Fàllu gi, dafa tay la woon kër boppam. Daan ne li fekk sama kër Sëñ Fàllu gi àggut kat ba mel ni ma sama kër gi, kon waa Sëñ Fàlloo ko moom. Ba kër ga àggee la noonu, kon dew na ma doom mooy kërum Ndindi gee. Touba Medina tam jumaa ja fa nekkoon moo ko tàmbali woon ba àgg na fii ne nii. Saam Yebal gii sëñ ji sëñ Abdou Khadir mi moo tabax jumaa ja fa ne ngir jëmi Sëriñ Modou. Yàlla fayee ko loola lam doon fay na ko ci lam doon liggéeyal Sëriñ Fallu ba ngir foofee ñu tabax jumaa ja fa la doon liggéey liggéey boobu di ko yóbbu ci Touba. Ànd ko njaboot gi, ànd ko njaboot gi, waaw. Moom daal mboolem lu Sëriñ Fallu amoon daal defar na ko ba lam ca war a def, def na ko ci. Ndax Alaaji Baara, yàlla na ko yàlla dolli leer, bi mu ñëwee dara fii dara amul lu ñu fi defat, Sëriñ Modou def na ko ba noppi, muy kër Sëriñ Fallu gee. Samp nay daara itam yu bari, yu baree baree bari defar na ko fi, defar na ay dongo yu baree bari. Kon loolu mooy dëkk yim sanc. Wasalaam. Hôpital bi itam Saam Yebal xaayida gi am na fi benn bu fi nekk. Def na benn Saam Yebal, def Touba Aliya, def Touba Bogo ak Ndindi, muy juróom yooyu nga xam ne moo ko occupé boppam, defal ko, def jëbal ko état ngir social.
Sëñ bi, kon yaa ngi doon tudd tamit sëñ Modou, da nga ne sëñ Modou fépp la, waaye bitim réew it am nañ cër ci sëñ Modou boo xam yaakaaruma ne dinañ ko bàyyee kenn. Nga fàttali leen màggal gi ak it jaloore yi fa sëñ Modou daan def.
Ñoom de kuy wuy si dafay mel ni ñoo ci war a ëppale, ndax boo masaan tànk-tànk masaan am moom bu njëkk tukki mi njëkk sax da daan dem France, dem seeti defar yaramam, daal ñëwaat. Gannaaw bi la dem Italie, États-Unis, waaye daawut tukki ci yooyu jëm jamono ko yi xam ñun. Loolu moo ko daan yóbbu, dem rek ñëwaat, wisit ñëwaat. Te buñ mësaan am jafe-jafe, defe naa seen xel ba tey suñ jonn tey jii day buñ jàqee rek seen xel sëñ Modou day dem. Te moom da daan dem ngir defar leen, waaye du lu mu fay wuti mbaa lu mu fay amee.
Kon ñoom ñu ngi leen ci sëñ bi nee mi ngi leen ko yëgal ni ñu ko daan yëgale, daayira yaag ñi fa ñëpp, soppe yaag xarit yaag am di jàmm yëpp, ñu xam ne daal seen bisu waa ji ñëw na. Saa waa ji nag soo koy wax bis ñëwee, bisam ñëwee, da nga cey def ba def ci loo mënut, ndax lépp luñ mënutoon seen bopp saa ñu ko masaan téléphoné donc waxuma la mu dem fa rek taxaw toog ak ñoom rek wala saafarawu na. Kon nag ñu ngi ciy woo waa bitim réew ak waa réew mi yëpp, ñu xam ne daal bis bisu jàmbaar la bu joo xam ne ku lu ci waay ñaan fas ko ci nam fi nekkee woon, dara daraam jógu fi, lépp nga fi. La mënoon tey, la mënoon démb, tey ji la gën a mën. Ndax day sëñ la sëñ Fallou waxoon ne seen Sàmba ne dañ ne du man gannaaw, man kanamam man gannaaw, waaye du seen Sàmba mii, waaye moom itam Cheikh Moustapha Fadilou de mën na kanamam, mën na gannaawam. Kon nag lu ci waay sàkku rek da nga ko ci am bu soobee Yàlla, incha Allah.
Saliou, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax. Yaakaar naa ne gàtt na waaye am na kii maa daa am la wax ne bu jamono masaana toll fii bu ñaanee rek maa kon sëñ Jili day ñaan rek, ñaanal réew mi bitim réew rek ci barke. Kon kàddu yi mooy yi nga xam ne moom lañ jële fii. Li tax ñu ñëw fi nag du sëriñ bi sax moo woote ne nu ñëw leen wala dara, ndax ñun ñoo xam ni sëriñ Modou tolloon ci xol yi ak ni mu tolloon ci nit ñi ak lim liggéeyal sëñ Touba, ñu dikk fi ngir taatan fi ay kàddu ngir fàttali bis bi nga xam ne yaakaar naa ku mas a am bis wala nga am aajo sa xel dem na ci sëñ Modou. Nit nag su ñuy wax dara di ko fàttaliku wala ñuy wax mbiram, bis ba mu fa bàyyi loolu moo tax. Jëmm yi fi nekk nag di sëriñ Abdou Khadir, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Kii doon wax mooy sëriñ Saliou Mbacke di rakkam, nga xam ne wax dëgg Yàlla kër gi boo fi dikkee sa xol day sedd guy ci déggoo goog bennoo gi. Day mel ni jataay yi sëñ Modou daan am ak rakkam yi doon nañ bëgg a laaj ci loolu sax, ndax sëñ Modou moom dafa mel ni moo koy rakkam ni leen Yàlla boole woon sëñ loolu xanaa mën nga cee fàttali ah waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu delluwaat ci kàddu yu gàtt rek. Diggante mag waa ñun bokkal Cheikh Modou Fadal tam doon na ci dox doxin wu yéeme woo xam ne ñi koy doxee bariwutoon, ndax ñun ñi di ak njabootam daf ñu daan wax ne doomi Sëriñ Fallu yi day ñooy sama doomi sëriñ, te it man danaa leen bàyyee ak seen maam, lu leen soxla seen maam defal leen ko. Ndax jotaay ba mu di jotaay woon Ndindi ne leen fii ma daal leen woo ne da ngaa bëgg ngeen yendu sil ma, da ngeen doo ba ngoon mooy ne fii ma toog de yéene naa kenn kenn ku ne ci yéen, yéene naa ngeen toog jotaay bi. Kon yéene joojee yomb yombut nit ku koy wax wala boobu bu ko amee tam du ko wax. Tegoon na leen foo xam ne tam fu kawe la woon, ndax Sëriñ Fallilu leen laan xoole bari na ci ñoo xam ne ci lépp seen lépp ci loxoom loxo. Ndax am na jëmmi benn jamono màggal jot, mu ne ñu kat ba ngeen seet ni ngeen def ba màggal, ndax lii fi ñëw kat ñu seen waajur tax ñu dama ko jox, ñoom laa koy jox. Ñu ne dama leen bàyyi ak seen maam rek, kon nag dem leen sàkk pexe. Kon nag loolu dara gënu koo rëy barke boobu nag, ndax la Sëñ Fallu waxoon ne cere jàmbur ko duma ko naxee doomu jàmbur, cere jàmbur moom loolu la ñu daan wax ne lii fi nekk Sëñ Falloo ko moom. Kon bàyyi naa leen seen maam rek, bàyyee ko moom suñu maam mën naa nag def ci wuñ ko. Kon nag Sëñ Fallu lam ca daan lam ca amoon bokk na ko waa kër Sëñ Fallu, bàyyee nañu ci li la ko sëñ ngërëmul Sëñ Fallu la nag këpp na ko suñ kaw. Kon nag Yàlla na fi yàgg moom sëriñ bi, xolam bi itam noonu la mel, noonu la yéene jooju itam lay doxee ñun. Amul bëccëg amul guddi, ku ko soxla yaa ko fa bàyyi. Lim am ñun koy bokk ñun, lim am bàyyee ñu ko. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom mii te bàyyee ñu ko fi ba mboolem lu fi sëriñ Mor bàyyi mu def ko ba def leneen lu kawe suñ su kawe njortam te ñu ànd ko ak moom nag. Ku baax la nag di wax dëgg Yàlla, ku baax la lool lool, labir na te tubarkal daal macha Allah. Bu ko sëñ mu toogaay bu ko sëñ Modou ñëw doo soppi, déedéet du ko soppi mukk, ndax bokk na jëmmam la am, nit nag xolam la am jëmmam, ku jël jëmmam jox ko nit ñi nag desalut leen dara. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak rakkam Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Bassirou ak seen rakk rek, wasalaam ak mboolem njaboot gi rek, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, sëñ Jili. Waaw, loolu mu ci wax ne nit ñëpp mën nañ koo seere li nga wax nii rek, ndax sëñ Moustapha Fall bu ñu koy fàttaliku te jumaa jee tax ñu koy fàttaliku, sëriñ bi tabaxal ko jumaa nii boo génnee ci buntu kër gi tabax ko fi, tabax ko saam ak yéen ñëpp ci njaboot ngeen ànd, moom it doon koo xamante ni ku ñëpp xam ci dëkk bi la, wax dëgg Yàlla ku jàmbure la, koo xamante ku bëgg sëñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal te woyofal boppam lool. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yëkkati la te ba ñëpp àdduna bi yëpp gis la ci liggéeyub sëñ Moodu.
Liggéey Sëñ Moodu rek ngay wane, di ñaanal sa rakk yi topp sa ginnaaw, suñu borom jàppale leen, féete leen fépp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax a baax, di fàttali màggal gi mu ngi tolloog talaata la 30 juin, tolloog 14 ci weeru Tamxarit wi. Sëriñ bi di ko yëgal ñëpp nag, bàyyiwul kenn, fu waaye mën a nekk rek mi ngi lay yëgal bis bi, xam ne bis bi mooy bisam. Mi ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Fallilu ak Sëñ Moussa Fallilu, ku fi ñëw yàlla na Yàlla faj aajo yëpp te barkeel liggéey nawet bi di ñëwit, yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñu ngi koy ñaan ci barkeb Sëñ Moustapha Fallilu. Yaakaar naa nawet yi tamit daanaan ci déglu Sëñ Modou mu ciy ñaan, ñaan googu ñu ngi ciy taatan sëñ bi rek, ñaan ko ci barkeb sëñ waajuru tedd wa, nawet bi teel te ñu jariñoo ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Barkeb
Ñaan barkeem rek, ñaan barkeem rek.
Dégg naa ko nettali ne mos na koy ñaan loo, mu ne ko tibbal suuf fële indi, kooku ne barke Sëñ Fallu, mu ne ko loolu rek laa ciy ñaan de.
Jërëjëf.
Amiin.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.